Star.
Ok.
Mais lu bon pour nga feeñ ci yomb na.
Yomb na de.
Yow mii rek bo am na loo doon def léegi, affaire bi ñëpp ko yëg.
Ah oui. Ah oui, ñëpp ci jot.
Mais waa bu ko ñëpp yëgee ba pare, ndax sa yaay dina ko attan?
Ah oui.
Ndax sa papa dina ko attan? Ak li sa yaay daj ci yow, ak li sa papa daj ci yow, ak li sa mbokk yi daj ci yow, say ndijaay, ñooñu yow boo ko attanee, ndax ñoom attan nañ ko?
Ok, mais Jimbori, si Marème Dial, parce que gis nañu yi mu dundoon, dépression bi et tout, ba mu toog, demoon nañ ba benn instant mu doon ñu doon gis muy def ay live di yëkkati sax ay kàddu yoo xam te ni voilà, dañuy ñaan Yàlla jéggal ko, mu tëdd noppalu ak jàmm.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais d'une part, sénégalais yi am nañ ci part de responsabilité, parce que benn état bi bu fa tollee, ñoom am na si ñoo xam si ni ñoo tax mu toll si yenn état bi, ndax ñoo ñëw di ko wax yoo xam te ni moom dem na ba mënatu ko supporter.
Waaw. Waaw, xam nga man lan laa siy wax. Nit lum ñu njëkk a wan noonu la mel. Njëkkewul ak ñun ay saaga ak xaste, njëkkewu ko de. Kon dañuy gëm ni problème am na.
Waaw.
Te du dëgg ba loolu réglé tamit dafa dellu ci liggéeyam.
Waaw, surtout loolu, waaw.
Naay. Am na wala amul? Ba pare ba mu ñëwee daf ñoo nettali.
Am na.
Du dëgg. Mais mënuma comprendre ay nit di ko tiital, di ko xoqatal, bu demee ñuy jël ay nen di toj ci otoom ak yooyu. Xam nga jigéen lu ko tiital dafa yomb.
Waaw.
Du dëgg. Te ni ma ko xoolee noonu dafa xaw a tubaabe. Kon kooku pour mu ragal nit ku ñuul dafa yomb.
Ah oui.
Comprendre nga? Mais bu doon nit ku ñuul carrément, Sénégambien carrément, loo fi téere mu ndomba ko fi, du la faale.
Du la faale.
Comprendre ni mu la wax?
Waaw.
Mais daal moom daal dafa feeñal daal suñu ñenn ñi seen ñàkk a gëm Yàlla. Parce que ñàkk a gëm Yàlla mun taweesu, yaa ngi dégg, ngay tojal nit ki ay nen, buy romb ci mbedd nga koy tiital di buy, xam nga yooyu yëpp tamit. Ñii rival ay film ak yooyu mun nañ ko def.
Waaw.
Ba pare télé bi mu doon wax ni dañoo génn wax ci moom lu ñaaw. Ku leen wax loo?
Wax dëgg Yàlla, kan moo nekk ci ginnaaw loolu tamit.
Waaw, parce que tey léeg-léeg man mun naa ñëw fii di chronique yi, ñu yéen ngeen gis ni man kat amal naa leen intérêt. Keneen bëgg a ñëw def li may def, mu wut keneen ku ma tiital pour du ma ñëw, pour moom mu ñëw.
Waaw.
Te bu ñëwee lii wërsëgam rek lay jël.
Kese.
Te bu ma ñëwee lii sama wërsëg laay jël. Bu ñëwee mënta jël sama wërsëg, bu ma ñëwee mënumaa jël wërsëgam. Léegi ndax wax boobu, ndax loolu nekk na ci boppam, nekk ci sama bopp, pour ñu xajalante, toog kenn ku ci nekk toog ci coin def li nga war a def.
Waaw.
Parce que nit ki Yàllaay jaay, yonent bi jënd.
Waaw.
Du dëgg. Waaw, mais est-ce que mënoo jaay sa njaay, keneen jaay jaayam, te kenn ku ci nekk bañ a xool client moroomam?
Ok.
Mais bu ñu xoolantee client rek noonoo ñëw.
Waaw, mais tamit d'une part
Parce que mooy indil nit naan suuf bu sutantee dañ ko jal.
Waaw.
Wala nga dem fenn ñu naan la Marème Dial li mu joué nii yow yaa ko waroon a joué, dàqu la ko, lu tax ñu jël ko, xam nga nangam naan. Ba pare dafa am benn ton bu dëkk bi di waxee lu bokkul ak mag ñi niñ daan waxee.
Ok.
Naan la xoolal ci diw, sa nawle la. Nawle sëriñ bi amul ci wërsëg, ci diine la am.
Waaw.
Xoole si diw, sa nawle la, bu julli jotee mu julli, bu jàpp jotee mu jàpp, bu dem jàkka ja jotee mu dem jàkka ja, sol yéreem yi yiw, xoolal ci moom, loolu moo am.
Ok.
Mais xoolal ci diw, sa nawle la, li muy defal yaayam mun nga koo def. Wërsëg nag amul nawle. Du dëgg.
Ok.
Film mun na soxla Marème Dial te du la soxla.
Ok, mais mais tamit tey lii nii, est-ce que sénégalais yu bari waruñu cee jàngee xam ni nit ni tey mbokkam te dina toll ci situation yoo xam si ni yow yaa ko war a jàppale?
Waaw. Waaw.
Parce que tey ñu bëri doon nañ taxaw, parce que dama dégg am ku doon expliquer ni am na benn yoon bu mu expliquer ni nit gis na ko mu nekk ci tali bi di dawal, mu daw ba tolloog moom ni ko ndax dof dina dawal oto.
Waaw.
Mu nekk lu metti loo xam ne si ni moom dund na ko lu doy waar.
Waaw.
Alors que tey kooku noonu nga xam si ni démb moo ko waxoon loolu, boo demee tey bokk na ci ñu dugal statut naan waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko def nii, Yàlla na ko def nii.
Waaw.
Loolu aussi tamit hypocrisie boobu ñuy doxee.
Waaw, mais xam nga man bi ma njëkkee seetaan mu wax loolu, ci laa xam ni femme bi manqué na ku ko waxtaan.
Waaw.
C'est que nit day manqué waxtaan. Dama ko seetaan ne oh, kii manqué na ku ko waxtaanal. Du dëgg.
Lu tax nga wax ko?
Parce que bu amoon ku ko waxtaanal, saa bu la nit xoolee ba defa ni yaay yow dof nga, moom mooy dof.
Waaw.
Ki ko doon wax dof, koo koy dof bi.
Waaw.
Parce que ku xam ne bokku leen kër, bokku leen li ngeen di def, bokku leen fi ngeen di génne, nga mën ko seedeel dof. Te fi nga ko gis, fi mu ko gis dof kenn du ko gis foofu.
Ah oui.
Kon ma ne Su amoon yëg-yëg boobu, ñu waxtaanal ko ko, du génn sax di ko wax. Dama jàpp ni dafa manqué woon waxtaankat. Xam nga nit, ma wax la benn affaire, est-ce que xam nga nit ni muy soxlaa lekk ci biiram, soxla naan ci biiram, soxla yëri ci yaramam, yaa ngi dégg, soxla fu set, soxla lépp, noonu la soxlaa waxtaan. Xanaa la waxtaan, lekk ak naan sax, waxtaan ko gën a baax, waxtaan ak boroom xel. Mu ñaax la. Xam nga ñaax mooy mu nit ñi di la nit lu toll nit ñi lay décourager. Boo ko amul ci ñu lu toll nit ñi lay dëppal. À tout moment mun nga dugg ñaay bi. Du dégg?
Oui, parce que mental yi bokkul.
Wa parce que fit du dal. Parce que tey bala ngaa xam ni wéeroo baax, nga toog ci tablier bëgg a wéeru. Parce que am kilifa, boo ko déggee, xam nga mooy lan? Am ñu lay soutenir, foo gestu gis leen. Xam ne bu ma naree daanu, diwa ngi fi. Loolu dafa am solo. Parce que tey booy seet, amul benn ruu bu mag moroomu ruuwam. Xam nga loolu, est-ce que tey sa doom magoo sa doom, mais cadre yi ñoo magante. Xam nga lu tax? Pour respect, kenn ku si nekk nga nekk sa asakay moroom. Léegi damay jàpp ni wax dëgg Yàlla, ndax ñi nga xam ni dañoo waroon nekk ci ginnaaw, parce que nit loo mag-mag da ngay am kilifa. Du dëgg? Ndax kilifteef boobu mi ngi ko doon yëg, parce que tey nit dafa soxla kilifteef. Saa bu xëyee di yëg ni diw sama kilifa la. Parce que tey boroom xam-xam yi nee nañ Omar Ibnu Xataab dafa ne papaam tuubal, papa ji bañ. Te munta ñàkk a bañ a am kilifa. Mu ne man maay Omar, Omar Ibnu doomu Xataab ëkk. Mu jël ëkk def ko kilifa. Nit boo amul daray kilifa, war ngaa seet kenn ku la doy, nga dem joxe fa sa bopp. Parce que ni nga mënul suul sa bopp, noonu nga war a joxe sa bopp. Bu doon mën nga suul sa bopp, jarul ngay joxe sa bopp. Mais doomu aadama fii ba muy dee day am kilifa. Am na ku naan sang leen ñu sang, yëkkati leen ñu yëkkati, suuli leen ñu suuli. Parce que tey, est-ce que xam nga kilifteef dalay topp ba ci bàmmeel? Xam nga ko? Voilà. Nit buñ ko yóbboo ci bàmmeel, dañuy tànn ku bokk ak sa papa, mooy taxaw yi ca wetu bopp ba, dugal benn tànkam. Ku bokk bu wàllu baay, doo gis wàllu baay am ku duggee na la dugal benn tànkam. Ñu jël ci wàllu ndey, mu dem ci booru tànk yi, dugal tànkam. Léegi dëkkandoo yi ñooy yëkkati. Segam Yàlla nee na buñ koy dugal ci bàmmeel, ci ñaari loxo yi ma ko tegoon, nañ ko tegaat ci loxo yooyu, ñu jébalaat ma ko. Kon nit moom, wax dëgg Yàlla, bu kilifteef dañee ci moom, pour man day dox mais nekkatul nit. Du dëgg? Loolu na ko nit ñi xam. Parce que le fait que tey am na ñu bëri seen wax yu bëri yeeg yi ñuy def nii yëpp tey, bu ko kilifteef laloon, wax ji du bari. Ba pare ma wax la dara, dafa am signe boo xam ni saa boo ko gisee ci nit, damay jàpp ne amoo kilifa.
Muy lan, ban signe?
Ñu lay yedd ci pénc. Ko am kilifa kenn du ko yedd ci pénc.
Déedéet.
Am na wala amul? Lu dëgg? Ku am ginnaaw it, wax dëgg Yàlla, saa boo dalee ci ginnaawam du ko yëg. Du dëgg? Li sa kanam yow la. Dafa am ay terme, xanaa am loo, dafa am ay nit yoo xam ne ñu ngi ci internet bi di wax, di tëb, di dal, di def lu nekk. Am na ñu leen xam bu yàgg. Am na ñoo xam ne buñ la gisee, réaction bi ngay def rek xam nañ sa lépp. Parce que réaction wu yuuxu gaynde bokkul ak yuuxu bukki.
Déedéet.
Yu mbawu xaj bokkul ak meemu xar. Du dëgg? Ku ci meem rek am nañ xam na bu yuuxu gaynde moom, boo ko déggee xam nga lu muy laaj. Am na wala? Yuuxu bukki xam nga lu muy laaj. Mbeewu xar xam nga lu muy laaj. Léegi nag kenn ku ci nekk, wax dëgg Yàlla, bul defe ni li ngay def xamuñu ko. Ba pare kenn ku ci nekk dafay ñëw nëbbu boppam, bëgg a feeñal leneenu keneen.
Waaw, moo tax Moo tax yàqante yi bare ci réseaux sociaux yi, parce que ñaata nit lañ fi yàq seen àdduna ci réseaux sociaux yi, toog di la waxal loo xam ne si ni daanaka jamono bi.
Mën da ne. Waa léegi xam nga tey réseaux sociaux bi, naa la wax dara. Lu fi nekk, da ngay gis Adamo di live di wax ni 50 000 personnes ñoo may Waaw, Kaliphone Sall naan 60 000 personnes ñoo may seetaan.
toog di ko seetaan.
Ahmed Cissé naan 100 000 personnes ñu ngi nii di ma seetaan. Ak kullu ku ci topp di wax ni 100 000 personnes ñoo may seetaan. Est-ce que da nga defa ni 50 000 personnes yi, est-ce que da nga defa ni personne lañ?
Lan lañu?
Duñ personne.
Ay lan lañu?
Lii personnalisé nit nekkul ci ñoom. Bu fa nekkoon duñ toog di seetaan kuy def yëfi xaj.
Déedéet. Lu leer, lu leer.
Duñ personne de. Wala xam loolu?
Si, si.
Doo gis léeg-léeg mu naan la 50 000 personnes. Dama naan oo ñii duñ personne.
Duñu ay personne kay.
Parce que personne buñ la koy wax mooy la mooy li lay personnalisé.
Waaw, nga nekk un vrai nit.
pour nga nekk personne, mais nekkuloo. Déjà yow sa temps yaa ngi ko fa teg, sa xaalis mi ngi dem, sa ndoxu bët mi ngi wàññeeku, yaa ngi dégg, doo julli ji ba pare, yaa ngi dugal sa nopp loo xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam nga dégg ku saaga te waxoo astafurlaa. Benn boroom xam-xam bu mag dafa génn àdduna, ku baax, waliyu la. Dégg naa mu dem comme Seydina Ali da daan dégg ba juróom-ñaareelu suuf. Mu ne day teg noppam xool waa ji ba xam malaaka yi bu ñu ñëwee lan lay def. Ñaari malaaka yi ñëw xool dossier bi yëpp, daan ni non, kii musul def lu bon quoi, léppam baax na. Rek beneen malaaka bi arrière rek fëgg ko mbéj, benn affaire dugg ci nopp bi ne put. Mu ne ko kii mas a dégg ku saaga te waxul astafurlaa.
Dégg nga.
Xoola, dama lay wax benn affaire. Tey Sénégal, Sénégal bi ya bokk Sénégal ba Gàmbi. Souvent léeg-léeg booy buñ la nee indil nit, day jafe pour nga indi nit de.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Li ma la wax nii.
Parce que nit ku nite.
Am loo lii tax nga saf nit. Am na ñu xam ne nekkul ci ñoom, safuñu nit. Xoola, am na ñu saf rab, am ñu saf jinne, am ñu saf saytaane, yaa ngi dégg, am ñu saf iblis, am ñu saf rawxaan, am ñu saf leneen ak leneen ak leneen. Mais ba pare tey Yàlla dafa bind xaj def ko à part, xam nga. Am na ñu xam ne xaj la ñuy saf.
Parce xaj lañuy def?
Est-ce que xam nga Déedéet, est-ce que xam nga ñuy saf xaj mooy ñan?
Mooy ñan?
Xaj bu guddi jotee nan lay def?
Nan lay def?
Day mbaw ba fajar. Boo yeewoo fekk ko muy nelaw.
Muy nelaw.
Léegi imagineel nit ki taal live di wax ba fajar ci nit lu ñaaw, ko kamay wax di nelaw.
nga toog
Yow xaj nga saf, da ngaa saf xaj, safoo nit.
Ah way, lu leer.
Léegi man tey su ma la sampaloon live, est-ce que xam nga man léeg-léeg live yi, est-ce que mos nga ma gis may live lu dul ma def émission ma taalaa la live? Xam nga lu tax? Damay njëkk a toog, bu may wax ak ay nit, man damay natt sama bopp ba saf nit, doogo wëri nit.
Ah way.
Mais bu ma saful nit, soxlawu ma nit.
Ah oui, mais souvent live yooyu dañuy faral di gis nit des fois mu génn àdduna.
Xam nga.